Cee wax ndax nagam Yàlla subhanahu wa taala musal nañu ba fekkewul ko, nañ fexe ba tey ci sunu làmmiñ. Saxee na am na ñu jot a jaar ci saxaaba yi ci ay fitna ak ay dégg ñàkk déggoo, waaye loolu yàqul dara ñoom ci seen saxaaba, yàqul dara tam seen diine. Taxul woon la ko taxoon mu am itam nekkul woon topp bànneex, waaye ak kuute la ak mbir moo xam ne dogal la boo xam ne bu daloon seen kaw. Moo tax ña nga xam ne fekkewul te la leen ca war mooy ñu téye ci seenu làmmiñ. Képp koo xam ne saaga nga kenn ci saxaaba yi wala nga ŋàññi ko, da nga xam ne loolu ab jam-jam la ci sa diine, te am na sax fu muy egg mën na laa génne ci diine. Mu teg ci ne képp koo xam ne yaa ngi leen di ayibal wala nga leen di saaga wala nga leen di ñàkkal solo, na nga xam ne ab nitu bidaa nga, ab raafidi nga, am ab chia nga bu bon, bu wuuteeg li nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ak ay saxaaba. Te suñu Borom subhanahu wa taala du la nangul dara, du la nangul farata, du la nangul sunna, ndax bëgg saxaaba yi sunna la, ñaanal leen ak topp Yàlla la, roy leen wasiila la, ca jël ci seeni doxalin ak roy leen ca, loolu tam ngëneel la. Kon saxaaba yi daal nit lañ ñoo xam ne ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuñ seen pay. Li nu war mooy di leen sant, di leen ñaanal ak di xam lan doon dunde, ñu koy roy suñ kéem lay kattan. Ñi gën ci saxaaba yi nag mooy Aboubacar, moom moo ci gën. Ka ca teg mooy Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, ñaareelu xalifa bi. Ñetteel bi mooy Usmaan ibn Affan Zu Nurayn. Ñeenteel bi mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. Bu ñooñu jàllee, nga teg ci ñi nga xam ne ñoo mottali 10 yi nga xam ne ñoom lañ tudde al ashratu mubasharuna bil janna. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ci gën. Buñ paree nga doon cee teg ñi nga xam ne ñoo jiitu ci muhaajiroon yi, teg ci ahlu Badr, teg ci ahlu Uhud, ñu fekk woon xaswatu Badr. Ñooñu tamit am nañ ngëneel lu rëy ci lislaam, ndax suñu Borom subhanahu wa taala, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, xool na seeni xol, jéggal leen ñoom ñëpp, jéggal leen ba dara mënatu leen a lor. Kon saxaaba yi ñoom ñëpp waa aljanna la, ñoom ñëpp waa aljanna la. Donte nag ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd, jaar seen tur ne ñii waa aljanna la, am na ci 10 yoo xam ne ci benn jataay la leen waxee la lool, am ci ñeneen ñoo xam ne ci yeneen jataay la ko waxee. Moo tax seen lim bëri na, ëpp na 10 yooyu nga xam ne mooy al asharatu mubashiruna bil janna, waaye am na ñeneen ñu ci bokk, ku mel ne Saabit ibn Qays ibn Shammas, ku mel ne Hanzala, ku mel ne Okasha, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci saxaabatu rasul lañ bokk, Bilal ibn Abi Rabah ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam seereel na leen seen tàbbi aljanna fekk ñuy dox ci kaw suuf. Waaye ñoom ñëpp nag waa aljanna lañ. Lu tax ñu ne ñoom ñëpp waa aljanna lañ? Ndax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bay'atu ridwaan, ñu matoon 1000 saxaaba ak juróom-ñeent ak juróom ak ñeenti téeméer, 1400, ñoom ñëpp Yàlla nee na radiyallahu anhum wa radu anhu. Ci Yàlla ku mu gërëm dugal na la ab tàbbi na la aljanna. Saxaaba yëpp itam ci beneen aaye suñu Borom subhanahu wa taala ne radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen, ñoom itam gërëm nañ Yàlla, kon ñoom ñëpp waa aljanna la. Loolu mooy li nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maanu saxaaba yi loolu tam ijmaa la, maanaam xeet wépp maase leen ne saxaaba yi ay ñu maandu la. Bu ñu waxee maandu nag mooy nit koo xam ne ku gëm Yàlla la, gëm bu wér, di def farata yi, di bàyyi bàkkaar yu mag yi, di bàyyi itam lépp loo xam ne dañ koy xeebe ab jullit. Loolu lañ jublu ci ku maandu. Moo tax ci lislaam ku maandu mooy mën a seere, mais ku maanduwul mënoo seere. Maanaam koo xam ne dafa dem ba saxoo bàkkaar boo xam ne ñëpp ko xam, nga xam ne amatu ko, rusatu ko di ko def, kooku mëtatut ab seere ci lislaam. Bu doon seere loolu ci mbir ci ab tribunal, kooku mënta taxaw nekk ab seere. Moo tax seere ci lislaam dafa am ay charte. Ni ki noonu kooku kenn du ko wóolu ci même gis weer. Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la, ndax ak maandu Dafa am ay atte yu bëri bëri yoo xam ne da cay toftaloo. Waaye saxaaba yi ñoom ñëpp ñu màndu la. Alxatib al-Baghdadi tudd na ijmaa boobu, muy boole xam-xam yi ci borom xam-xam yi bennoo guñ bennoo ci wax loolu. Mi ngi wax ci téere bi ñuy wax al-Kifaaya, mu ne hada madhabu kaafati al-ulama wa man yu'taddu bi qawlihi min al-fuqaha. Mu ne maandu saxaaba yi mboolem borom xam-xam yi moom lañ wax ak képp koo xam ne rek nangu na xam-xam. Ibnu Abdul Barr ba tey ci Isti'aab mu ne saxaaba yi ñoom ñëpp ay udul lan, ñëpp ñu maandu lan. Wa nahnu wa in kaana saxaaba ridwaanu alayhim qad kufina albahs an ahwalihim bi ijmaai ahli alxaq min almuslimin wa hum ahlu sunnati wal jamaa ala annahum kulluhum udul, fa waajibun alwuqufu ala asmaihim. Mu ne ñun moom lu aju ci maandu teg saxaaba yi duñ ci gës, ndax loolu moom borom xam-xam yi nga xam ne ñooy moom borom xam-xam yi lislaam yi ñëpp maase nañ ne ñoom ñëpp ñu maandu la. Moo tax ñun fii ne li ñu yitteel rek mooy xam ndax kii ab saxaaba la wala kii du saxaaba, ndax moom dafa taalif ab téere boo xam daf cee dajale saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafis Ibn Hajar ba tey taalif na benn téere boo xam ne turi saxaaba yi la ci dajale, moom itam loolu la wax, mu ne borom xam-xam yëpp maase nañ ne saxaaba yi ñëpp a maandu, loolu amul kenn ku ci wute, xanaa ñi nga xam ne ay mubtadi lañ, muy ñu mel ne rafida yi, nee na ñooñu rek ñoo ci wute, ñoo koy lànk. Moo tax Ibn Hajar boo demee ci téere boobu, téere bu am solo la, bokk na ci jëpp solo, daf ko séddale ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne seenu saxaaba dafa leer naññ, xadis yi ci ñëw dafa bëri ba nekk mutawaatir wala boog mu nekk mustafida, maanaam nekk xadis yu bëri ba ñëpp xam ne ñi ay saxaaba la, ku mel ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak saxaaba yu siiw. Ñaareel xaaj bi ci téere bi mu jagleel ko ñi nga xam ne seen saxaaba wér na waaye siiwul noonu, donte am na ay xadis yu am xaw na noo siiw tuuti ci biir borom xam-xam, waaye siiwul comme groupe bu njëkk ba. Ñetteelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne seenu saxaaba ñi ko xam bëriwul, ñi ko xam bëriwul, maanaam siiwul, waaye maanaam sax na ne ay saxaaba la. Ñeenteel bi nag mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ay saxaaba lañ te fekk njuumte da cee am, duñ ay saxaaba. Waaw, xaj na seenu yàgg, ndax am na ñoo xam ne dund nañu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye boobu duggul ci lislaam wala yëgul ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni nañ ko ngir faneen fu nekkoon ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna ñu doog a ñëw tuub dugg ci lislaam. Fekk sax mën na noo mag lu bëri ci ay saxaaba di dund ak ñoom, ñu defe ay saxaaba lañ, fekk duñ ay saxaaba. Wala ñi nga xam ne tuuboon nañ sax ci jamono Yonent bi waaye mënuñ koo gis ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna, ñooñu tamit duñ leen boole ci saxaaba yi, ndax gis gi ak daje gi mënta ñàkk. Ku mel ne Ashama buurub Najaasi boobu tuuboon na, waaye Ibn Hajar ci xaaj boobu la ko boole. Kon masala bi dafa nekk masala bu xóot a xóot, ndax saxaaba il faut mu daje ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donte diggante bu gàtt lay doon, gëm ko. Loolu mooy saxaaba. Moo tax bis bi nga xam ne ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna sax, am na ku ñëwoon di tuub si, fekk boobu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di doog a génn àdduna ba néew bu tedd bi tëdd te kenn robu ko. Nga xam ne am na ñu ne gis na néew ba, waaye taxul mu nekk saxaaba, ndax il faut mu gis ko dafa fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dund, muy Abu Zuhayb lañ koy wax. Kon masala boo xam ne bu am solo la, maanaam ngëneelul Yàlla la, lu Yàlla subhanahu wa taala jagleel ñooñee nga xam ne saxaabatul kiram. Seenu gënalante comme ni ma ko tuddee ci ginnaaw, alxulafa rachidin ñoo ci jiitu, nga teg ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca Daaru Nadwa, muy muhajiruna as-saabiqun al-awwaluun, ñi nga xam ne ñoo daan nekk ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca kër al Arqam ibn Abi Arqam. Nga teg ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon dem Habasha, teg ci ñi nga xam ne ñoo jaayante moom ci al aqabatul ula, teg ci ñi nga xam ne ñoo jaayante moom ci al aqaba saniya, teg ci ñi nga xam ne ñoo njëkk gàddaay, teg ci ahlu Badr, teg ci ñi nga xam ne ñoo fekkee Badr ak Xudaybiya, teg ci ahlu bay'at ridwan, muy ñi nga xam ne ñoo fekke woon jaayante ba mu doon jaayante ak ñoom ca ban jubee Màkka ca Quraysh dëkku leen, teg ci ñi nga xam ne ñoo gàddaay ginnaaw Xudaybiya, muy ginnaaw daalante boobee, li jiitu ñuy ubbi Màkka, ñu doog cee teg nag ñi nga xam ne ñu ngi tuub ginnaaw bi ñu ubbee Màkka. Kon seeni daraja. Bokk naa tam ci saxaaba yi nag xale yi, Xale yi nga xam ne gis nañu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doonte xàmmewul woon sax, waaye nag gis nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ñoom ay saxaaba la. Kon gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul caaxaan, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy xolu waxtaan bi, muy nan la ñuy tegganoo ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim, teggin yi nga xam ne moo war suñu diggante ak saxaaba yi. Teggin yooyu teggin yu bari la, waaye danañ ci jukk rek lu toll 10 yoo xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel bu baax diggante ak saxaaba yi. Bi ci njëkk mooy nañ gëm ne saxaaba yi ñoom ñëpp a maandu. Saxaaba yi ñoom ñëpp ñoo maandu, ñoom ñëpp ñu dëggu leen ci li ñuy nett di ko jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu dëggu leen ci seenu gëm Yàlla, ñu dëggu leen ci ñu doon jëfee jëf jëf jaamoo Yàlla seen diggante ak seen borom. Loolu mooy teggin bi njëkk bi. Teggin bi nag am na kuréel bu mag buy woote wal islaam boo xam ne dañ ko salfaañe, mooy ñi ni tuddee rafida wala ñu leen tuddee chia. Ñoom mën nañoo tënk seen diine ne seen diine lépp mooy ŋàññi saxaaba yi ak saaga saxaaba yi ak weddi saxaaba yi. Ndax sax suñu yaay Aysa bi ñëwee nettali ko ne ko daa am ñuy saaga sa waajur wa Abubakar, mu ne ñooñu de Yàlla daf leen a digaloon ñu ñaanalal ñooñu ngërëmul Yàlla, ñoom ñu saaga leen safaan. Kenn ci borom xam-xam da daan wax naan si ay rafida yi ñoo yées ci xeet, ndax boo demoon ci juif yi, boo ne leen kan moo gën ci ñi toppoon Moussa, dañ naan ñi tase woon ak Moussa. Boo demoon ci chrétiens yi, nga ne leen kan moo gën ci ñi topp Isa, dañ naan ñett fekke woon dund Isa ànd ak moom topp. Nga ñëw nag ci chia yi, muy rafida yi, nga ne leen kan moo yées ci xeetu lislaam, ñu ne ña toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñu bon la, ñu yées la. Nag ñu ngi commencé nag di tasaare seen pas-pas yu bon ci seen moyens yu bëree bëri bëri ñu jëfandikoo di ko jaarale ci ay lënt lënt yoo xam ne dara wéru ci. Waaye la cay pexe mooy bu leen jox nopp, bu leen déglu, ndax képp kuy wax ci sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, kooku nit la koo xam ne ku torox la, ku alku la, ku Yàlla rekk ak ngëm ci moom la. Ñaareelu teggin bi mooy ñu bëgg leen, mahabbatuhum wa taradi anhum, ak di leen ñaanal ngërëm, ngërëmul Yàlla. Moo tax saxaaba yi bu ñu ko tuddee rek radiyallahu anhum ci war a teg. Waaw, Abu Hurayra radiyallahu anhu, Ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Aïcha radiyallahu anha, Khadija radiyallahu anha, wa hakada. Borom xam-xam yi dañoo dem ba loolu ñu far ko jagleel saxaaba yi, donte ñëpp lañ war a, ku nekk bëgg nga ngërëmul Yàlla, waaye dañoo jël loolu moom jagleel ko saxaaba yi ridwanullahi alayhim ngir fonk leen ak am ak ñoom tekki. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci teggin yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Ñetteel bi mooy weg leen nag ak fonk leen, ndax loolu mooy li war suñu diggante ak ñoom. Ñu fonk saxaaba yi ridwanullahi alayhim, fonk bu mat sëkk, loo xam ne duñ leen yemale kenn, duñ leen yemale lenn. Ndax li fi yaa ngi jël keneen ku dul ab saxaaba di ko teg ci kaw ab saxaaba rek, yow kon sa fonkeel saxaaba manqué na. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñooy ñi gën ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu jullit bi da ko war a gëm, mu nekk pas-pasam, mu koy jëfee tam. Ñeenteel bi, te day gën a feddali biñ jógee, muy i'tiqaadu xayriyatihim wa fadlihim, gëm itam seen gën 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 ci xeet wi ak seen i ngëneel yu bëri yu leen Yàlla baaxeel, yu leen Yàlla jagleel, comme ni ko tuddee ci xadis yi jàll. Juróomeel bi, al ibtiaad an sabbihim, mooy buñ leen saaga, buñ leen wàññi, buñ leen yemale kenn, ndax ñoom ñoo gën ñëpp ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye keneen koo xam ne ci xeet bi nga bokk rek, saxaaba yi ñoo la gën. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon: laa tasubbu ashaabi, bu leen saaga sama saxaaba. Fa walladi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. Maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, ne kenn ci yéen bu joxe woon lu toll ne montagne Uhud ci or, Du tax mu am tuyaabay saxaaba bu sarxe lu tolloog barkey loxo ci pepp. Gis nga ñaar yooyu ni wutee, waaye la ko waral mooy ngëm ga, ngëm ga ak fan ko gëmee. Loolu moo tax kenn mën leen dab ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Juróom-benneel bi mooy salaamatu sudur tijaahahum, ñu fexe ba suñuy xol ak suñuy dënn ñu setal ko wecc ci ëmbal kenn ci ñoom kiñaan wala mbañeel wala leneen lu ko nuru, ak téye suñu làmmiñ nag ci di wax ci la nga xam ne moo daan dox ci seen biir, ci léeg-léeg ay fitna yoo xam ne jotoon naa am ci histoire. Te ñu xam leen ne histoire yooyu ni ñu ko nettalee lu ci bëree bëri wërul, ndax ñi ëpp ci ñu bind ci histoire yooyu, histoire fitan yi, mooy chia yi. Te dañ ko bindee seen bànneex, sos caa sos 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 ba nga xam ne kenn xamul lu mu nuru. Léeg-léeg ñu jàpp ak saxaaba bu la koy melalal, boo gëmee ne loolu dëgg la, da nga jàpp ne kii moom moo yées ci kaw suuf, kii moom la ko yëkkati woon lépp mooy àdduna. Comme ni ñu koy waxee léeg-léeg ci Amr ibn al-Aas, waaw, wane ne maanaam lu nekk ñu tuumaal ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu ab jullit da ko war a sori boppam. Téere yi nga xam ne dafay waxe noonu wala day bind noonu, fexe ba moytandiku ko. Am na téere yu baax nag yoo xam ne ñoom bind nañ ko ci maanaam seetal saxaaba yi, lu mel ni al awaasim al qawaasim bu Ibn al Arabi ak yeneen ak yeneen. Loolu ay téere la yoo xam ne boo ko jàngee da nga gën a xam la nga xam ne moo amoon dëgg-dëgg, nam demee, wuuteeg ni koo xam ne moom la ko ñenn ñi di nettali ci fekk wér.